Woon ndax da nga koo tagg ba pare julli ci moom. Yàlla julli ci ki nga xam ne ñu ngi koy misaalee ci teddange ak tabe. Noonu la salaatu googu tàggee yonent bi. Léegi salli bi taslimi ala ayni ndax benn xam soo ko adatee dalay jox 1313, mooy at bi Serigne Touba génnee fii liggéey liggéeyam bi, mooy 1895, mooy jàpp 101 fois ahad 1313. Léegi wa sayyidil kawnayni baasita nahim, soo ko adatee 1000 la lay jox, di mox nii di jàpp bi isni rabbihim ci suratul xadr, maanaam ci ndigalu suñu borom. Salaamun hiya hattaa matla'il fajr. Kon inna anzalnaahu fi laylatil qadri wa maa adraaka maa laylatul qadri, laylatul qadri xayrun min alfi shahri tanazzalul malaa'ikatu wa ruuhu fiihaa bi izni rabbihim. Bi izni rabbihim boobu ci ndigalu seen borom mooy jàpp 1000 di mbox nii, di jàpp turu yonent bi di xalili rahmaan, maanaam xaritu yàlla bi, waaye mooy jàpp wa sayyidil kawnayni baasita nahim. Kon dafa ne yàlla salli bi taslimi, yàlla julli te sëlmal ala ayni nahim, kii jëmmi xéewal, wa sayyidil kawnayni, kii sangub maanaam ñaari kaw ni, kii sangub alamul shahada ak alamul xayb, alam maanaam àdduna bu feeñ bi ak àdduna bu nëb bi, waaye kii sangub àdduna ak alaaxira mooy sayyidil kawnayni baasita nahim, ki nga xamante ni bi ci moom la xéewal yi di yokkoo. Léegi salaatu gi mbokk yi soo ko adatee boole ci aliful ahmad bi nekk ci xalaa gi dalay jox 1314 di 178 fois ahad. Kon salaatu bu fees dell la, bu saf sàpp la ak tur yàlla bi di ahad. Mbokk yi, jaalibatu lu yéeme la, ndax sëriñ si lu ñuy mën a tarbiya, xanaa nag yàlla mi leen sàkk moo leen dàq tarbiya. Wa bi kitaabatiya rabbi rabbi kulla mutaarihin li wàcci rabbi, maanaam tarbiya suñu borom ngay amee yow miy liggéey jaalibatu maraahib. Te yonent bi dafa nee woon adabani rabbi wa ahsana tahdibi, yàlla moo ma yar te rafetal sama yar. Kon mbokk yi, ku yàlla yar bokkut ak ku sëriñu tarbiya yar. Moo tax kitaabati fawqa shuyuux tarbiya wa kullu xayrin wa shuyuux tarxiya. Kon maanaam yarub yàlla bokkut ak yarub nit mbokk yi. Xasida gii nag maanaam dafa bokk ci xasida yi nga xam ne Sëñ Tuubaa dafa ne ujuzatan habidatan lillahi maal kitaabi wa rasulillahi. Xasida gi ba ko Sëñ Tuubaa bindee ci la dem arasa kursi yu dafa jaamu suñu borom, waaye ànd ak yàlla ak téere suñu borom bi, ànd ak rasulullahi. Kon xasida gi képp ku koy jàng yaa ngi jaamu yàlla, yaa ngi ànd ak téere yàlla bi, yaa ngi ànd ak rasulullahi. Mbokk yi, xasida gi xam ngeen yonent bi dafa bokk ci turam bi xurati ahyunina, maanaam suñu sedd xol. Yonent bi mooy suñu sedd xol. Waaye Sëñ Tuubaa nee na xasida gii di jaalibatu maraahib mooy sedd xolub yonent bi. Xëza wa xasdi xidmatun taxaru aynu nabi bihi kama tabaru biha kama tabaru. Nee na yàlla man kat maa ngi jublu liggéeyal yonent bi ci xasida gii, te xasida gii day sedd xolub yonent bi, muy jaalibatu maraahib. Léegi xasida gii day bégal di saxaaba yi nga xamante ni bi al hasharata mubashara, maanaam yonent bi moo leen béglee woon àjjana, nee leen yéen de yéen seen àjjana assuré na. Léegi ñooñu mbég gis mbég mu leen féete, mu féete kaw seen mbég moom dina jafe lool, waaye nekk ne xasida jaalibatu maraahib moo leen di bégal. Sëñ Tuubaa wax na ko ci biir, nee na wa alihi maha sihaabil xiyar wa bashiran bi al hasharata al mubashara, muy kat Aboubacar Sadiq, Umar ibnu Xataab, Umar mi nga xamante ni bii mooy jàmbaar lislaam mbokk yi, Ousmane, Aliyun, Talhata ibnu Ubaydallah, Zubayr, Abdourahman ibnu Awf, Saad ibnu Abi Waqaas, Zayd ibnu Zayd, Sayd ibnu Zayd ak Abu Ubayda. Ñoom ñëpp maanaam xasida gii da leen di bégal, te mooy ñoom ñooy alxasharatal mubashara, ñoom la yonent bi béglee woon àjjana. Mbokk yi, ñu ñëw ci xasida bii di muqaddamatul xidma fi salaati ala nabi rahma. Xasida gi soo ko bindee 3969 lay jàpp. Turu xasida gi mooy 63 fois 63, mooy dund yonent bi fois dund yonent bi. Sëñ Tuubaa nee na suñ ko dindee ci liggéey bi, li ci des du ko jaral séqi benn jéego ngir dem liggéeyal yonent bi. Nee na li ci des du ko jaral séqi benn jéego. Nee na Sëñ Basiru nee na xaala li bi famihi annahu huwa sababul xurb. Nee na Sëñ Tuubaa moom wax ci làmmiñu boppam nee ma xasida gi moo waral sama tukki bi. Nga xam ni mbooleem lu sosuwaat ci liggéey Sëñ Tuubaa bi, muy màggal bi, muy yeneen xasida yi, muy barke bi, muy xéewal yi, lépp ci muqaddamatul xidma la jógee. Xasida gi Sëñ Tuubaa nee na dooleem 70 000 jant yuñ muri la, maanaam tàngaayu xasida gi moo jàppoon sëriñ bi ba ko bindee ba mu bind Matlabul Chifaay, maanaam 70 000 jant yooyu ba mu sotteekoo ci jëmmi sëriñ bi. Loolu tax mu ne wa ashtaki ma mina darar xat masani xataa araani muxtadar. Yàlla maa ngi lay jàmbat, maanaam tawat si dal ma, lor gii dar ma, ba ma jegee lii ñu naan Sukuraat mbokk yi, ndax maanaam doole xasida Muxaddamaatul Xidma 70 000 jant la yuñ muri, loolu Sëñ Tuubaa wax. Xasida gii képp ku koy jàng yaa ngi ziyaare yonent bi foo toll. Sëñ Tuubaa nee na allahumma salli ala sayyidina wa mawlana Muhammadin awwalil muminin wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi waj'al qalbi wa ruuhi za'irini lahu kulla waqtin wa hin. Nee na defal sama xol ak sama ruu ñi koy ziyaare saa su nekk, ziyaar bu dul dagg. Nee na sax waj'alni xaadiran ladayhi kulla hin, Yàlla def ma may teew ci yonent bi saa su nekk. Nee na sax yooyu Yàlla wommatal ma jikko yonent bi, tedd ngaam, lewetam ak géeji leeram, maanaam ci barkeem xasida gii. Wajlub ilayya karaamahu wa hilmahu wa xuluqahu wa fayda. Lii kenn mësu koo wax. Nga xam ni yonent bi ay bagage am lay simi di la ko jox, ay mayam lay simi di la ko jox, yow mi jàng xasida gi. Moom nag gaaw na lool ngir gis Rasulullah, ndax bëri na képp koo bëri na ku jàng xasida gi gis yonent bi suñu dul gént, da leen di yomb lool ñuy jàng xasida gi. Sëriñ Saaliw neewoon na xasida gi ku ko jàng ci benn jotaay ba mu jeex, mu ngi mel ni nga tàngal satala ba muy bax nga ne ko car naan. Waaye Sëñ Saaliw lam ci teg moo am solo, waaye dafa teg ni waaye jar na ko, ndax ku ko jàng ci benn jotaay ba mu jeex, soo génnee koo nuyu mun na war ni Rasulullah moo ko jox loxo. Da ngay jaxasoog yonent bi ba mu jeex tàkk, te fépp fépp fu mu fanaan xasida gi yonent bi fanaan na fa. Ndax lii Sëñ Tuubaa da koo wax ci njariñul xasida gi. Waaye dafa mbokk taalibe bu tudd Sëñ Abdou Aziz Nuuru Daara yi, dafa gént Rasulullah di ko laaj ci ñaari xasida. Dane ko yonent bi dama lay laaj ci Muqaddamaatul Xidma ak Nuuru Daara yi. Yonent bi ne ko Muqaddamaatul Xidma nu mu toll, maanaam exemplaire yi nu ñu toll, téere bi nu mu toll, su guddi jotee dinaa soppali sama jëmm, jëmm yu toll noonu tàbbi foofu. Xasida gi fu mu fanaan yonent bi moo fanaan. Mu ne ko Nuuru Daara yi nag, mu ne ko Nuuru Daara yi xam tur bi rek doy na. Mbokk yi, Sëñ Tuubaa mu ngi wax ci xasida gi waj'al haazal kitaaba min kulli dayqin maxraj. Xasida gi képp ku koy jàng da ngay génn ci bépp jafe-jafe boo amoon. Mu ne waj'al kitaabati, waj'al haazal kitaaba xayra sulam, defal xasida gi muy ngën gi yéegukaay bu nit di jëfandikoo ngir dem ci sunu borom. Nee na waj'al haazal kitaaba indaka sirral masoon. Nee na xasida gi Yàlla sirral masoon la ko def, maanaam xasida Muqaddamaatul Xidma duñ ko mës a xam ba yomal xiyaamatul akbar. Xasida gi li mu làmboo dëgg-dëgg duñ ko xam. Mbokk yi, Sëñ Tuubaa indi salaatu bu doy waar. Nee na allahumma salli ala sayyidina wa mawlana wa xurrati ahyunina Muhammadin mizan wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi waj max bi jaahi bayni wa bayna ahli diwaan. Nee na julli ci yonent bi nga xam ne mooy misaan, mooy balance bi, waaye boole ma ak waa ahlu diwaan, maanaam waa diwaan xam ne 114 jëmm lañu. Nee nañ am na ñuy dund, am na ñuy faat. Soo demee ci Abdou Aziz Dabakh, mooy ki ñu tuddee maam Abdou Aziz, bind na si téere, nee na 114 la, 114 jëmm. Sëñ Tuubaa nee na waj max bi jaahi bayni wa bayna ahli diwaan, marale ma ak 114 ñooñu nga xam ne yow miy liggéey xasida gi, lu soo koy liggéey lu bëri du la umpati ci liy xew diwaan. Waaw, te rawatina nga jël salaatu gi di ko liggéey. Indi na ci allahumma salli ala sayyidina wa mawlana Muhammadin il murtada wa sallim alayhi wa ala sahbi waj'al ni bi jaahi za qabulin wa rida. Mu ne Yàlla julli ci yonent bi nga xam ne mooy al murtada, dañ koo gërëm, waaye nag ma defal al xabool ak rida, maanaam Yàlla dalay nangul sa biir ak sa biti te gërëm la. Xam nga liñ naan leeri sëriñ bi ci xasida gi di Muqaddamaatul Xidma, ku ci nekk am na salaatu boo xam ne soo koy laal di ko laal. Muhammadin Abdul Xaadir, allahumma salli ala sayyidina mawlana Muhammadin Abdil Xaadir wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa xul bi jaahi bayni wa bayna saxaayir wal kabaayir, mooy salaatu sëñ Abdou Xaadir. Am na mbokku taalibe boo xam ne dafa toog ci barabu sëñ Abdou Xaadir di ko liggéey guddi àjjuma, jëmm ju yéeme fekk ko, koo xam ne magu taalibe la, jëmm ju yéeme. Te kii ma nettali sëtu Cheikh Ibrahima la, kilifa la, moo tax bëgguma wax turam. Nee na mag bi téye sikkim bi nii, ne ko yow day su àjjana ba ñun suñ demee àjjana dinaa téye sa sikkim nii, nee la yaa doon jàng salaatu Muhammadin Abdul Xaadir, te dara waral ko lu dul salaatu bi ngay jàngal sëñ Abdou Xaadir. Sëriñ Saaliw salaatu bi ci biir allahumma salli ala sayyidina mawlana Muhammadin salih wa sallim alayhi wa ala sahbihi wa naqini bi jaahi min al qabaa'ih wa qini bi jaahi min al qabaa'ih. Muhammadin Fadil fadlillah mu ngi ci salaatu sëñ Fall, Muhammadinil Bachir salaatu sëñ Bachir, Muhammadinil Amin salaatu sëñ Baara. Nga xam ni mbooleem leeru sëñ Tuubaa yi seen salaatu mu ci biir, te sooy jàng salaatu bi jëlee ko addiya sa maanaam ñoom da ngay jokkoo ak ñoom ba xam ne yaa ngi jokkoo ak ñoom ci sababu salaatu boobu. Muhammadinil Ahmad mu ngi si, Muhammadin Abdillah maanaam sëñ Abdou Borom Dër, Muhammadinil Muxtaar, sëñ Sidi Muxtaar mooy maam Cheikh Anta. Ndax am na bokk taalib boobu ba ñu waxtaanee salaatu gi ci sunu groupe Muxaddamatul Xidma, nee nañ ko jox, ma ne nañ ko jox addiya sëñ Sidi Muxtaar xalif général des mourides. Dafa ma jël ci suuf ne ma turandoom moo ko moom, nee na moom liggéey na ko juróom-ñaari fan.
Waaye ba juróom-ñaari fan yi matee, maam Cheikh Anta la gis. Ba pare nee ma nag sëñ Fallou sax ku am cër la ci salaatu gi, ndax ñoom ñaar laa gis ñi ànd. Waaw, nga gis ni mbooleemee leeri sëñ Tuubaa yi, mboolem leeri sëñ Tuubaa yi, képp koo xamante ni tudd nga ko, am na salaatoo bu nekk ci biir, ndax xasida gi day yoonu murit. Xam nga maam Cheikh Ibrahima Fall, allahumma salli ala sayyidina Mawlana Muhammadin da'wati Ibrahim, mu ngi ci biir. Te salaatu gi soo ko bindee indi maanaam turu yonent bi ci nekk 15 lettres la, da'wati Ibrahim. Soo indee salaatu gi te indi woo ñaan gi, 1980 lay jàpp maam Cheikh Ibrahima Fall. Nga xam ni mbooleem yoonu murit, képp ku am cër di Cheikh Sëñ Tuubaa yi ak leeri sëñ bi, seen salaatoo ngi ci biir bokk. Xasida gi di Muqaddamatul Xidma, Sëñ Tuubaa nee na képp koo xamante ni bii jàng nga ko, maanaam da ngay sedd, da ngay doon sedd xolu nitu Yàlla yi. Maanaam wàcc xal ni min xuya defal wàcc xal ni bi jaay yi xurati ak yónnil awaayil, maanaam mboolem nitu Yàlla yi la jiitu woon, da ngay doon, maanaam da ngay sedd seen xol. Nga gis ni képp koo xamante ni bii, mbokk yi, jàng na xasida gi, soo ko jàngee ba pare tiim nga képp koo xam ne mos na julli ci yonent, ndax allahumma salli ala sayyidina mawlana Muhammadin ahad wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi fawqa kulli adad. Julli ci yonent bi nga xam ne mooy ahad, maanaam yonent bi dafa wéet, bokkut ak wéetub Yàlla bi, ndax yonent bi ku wéet la, mooy gën gi mi def, waaye kenn la. Waaye nee na fawqa kulli adad, mu féete ko bépp adat. Léegi dañuy laal ñetti xasida rek ñu tëj, ndax maanaam waxtu bi tënku nañu. Mbokk yi, xasida gii di inam ni Abdillah te Sëñ Tuubaa tënkee ko auzu billahi mina sheytaani rajim. Xasida gi maanaam képp ku koy jàng, mu nga amoon rab àndandoo wala seytaane bu la topp, xasida gi da koy lakk ba mu jeex tàkk, ndax tàngaayu xasida gi. Ndax xasida gi Sëñ Tuubaa indiwu si bismillahi rahmaani rahim, indiwu si salaatu ala nabi, ndax tàngooru xasida gi. Xasida gi képp koy jàng, waxuma la jàng rek, waaye nga déglu ko, maanaam soo nga déglu ko balaa ngay tëdd, da ngay gis ni di nga gént ay mbir yu bëri mu lay wan, maanaam lépp lu ay gàllankoor loo xam ne xasida gi da la ko doon dindee. Waaw, xam naa ni dañuy ñëw ci xasida bii di Mafatihul Bichri. Mbokk yi, xasida la goo xam ne maanaam soo bindee Mafatihul Bichri rek 1762 la lay jox, di Serigne Touba ci, soo bindee Serigne Touba ci Chine adatu char, maanaam da lay jox 531, adatu xarb mu jox la 1231, soo ko boolee mooy 1762 di Mafatihul Bichri. Kon day jëmi Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa nee woon na Ahmadou de mu ci Mafatihul Bichri. Léegi su ñëwee ci Nuur Daara yi, 552 lay jàpp, di 6 fois Muhammad, waaye di 2 fois 876 di borom Tuubaa. Mbokk yi, kon xam naa ni dañuy yem fii ndax waxtu wi dañoo tënk, waaye beneen yoon yi dinañ ñëwaat bu baax a baax ci njariñu xasida yi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Jërë ngeen jëf.